Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
Sëriñ bi itam kon fu mu ne nañ xam ne dañ ko gisul waaye mi ñuy gis. Sëriñ am sodi jaxat daana ko wax, ku jàpp ne Sëriñ Tuubaa daa ñëw ci kaw suuf, umpule nga. Kon ku ñëw ci barab bii muy sa yaakaar àdduna ak alaaxira, nga aj ci sa lépp, ndax ku dugg ci bàmmeel Sëriñ Tuubaa rek la yaakaar, te bàmmeel xat na.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Waaw, lii day wax ju la wax la joo xam ne wax ju doy waar la ci chaîne wax yu doy waar yi nga xam ne ngóor si da koy wax. Waa ji doyadil Yàlla suñ borom subhaanahu wa taala, moom melokaanam la. Yéegal mbindeef ba jox ko palaasu suñ borom subhaanahu wa taala, loolu it ci melokaanam la, lu mu yàgg a def la. Waaye lii nag wax yi mu dafa ëpp. Nit ñi nag dañuy bëgg di wax lu leen neex ci suñ borom subhaanahu wa taala, ba pare bëgg a wax ni kenn du ko fi weddee wala kenn du ko fi dingate. Loolu moom mënu nekk. Yii nga xam ne dañ koy wax ci suñu borom, di ko wax ci àqam, di jox mbindeef loo xam ne yeyoowu ko, loolu dafa nekk loo xam ne képp ku jullit war na laa metti, war nga cee wax, war nga cee wax. Ndax yii kat bu ci nit ñi noppee day mel day dem ba mujj nekk loo xam ne lu woyof la, parce que wax ji ñu bari léegi garaawala tuñ ko, ñu bari léegi garaawala tuñ ko. Ndax lan? Dafa dem ba booy ci suñuy nopp, ba booy ci suñuy nopp, ñuy wax suñu boroom naka sul noonu. Jàpp ni doomu aadama boo xam ne génn na àdduna, faatu na, nga jàpp ne yow foo toll ma nga lay gis. Loolu kon yaa ngi koy jox suñ boroom melokaanu suñ boroom subhaanahu wa taala bi nga xam ne moom fu nit nekk ma ngi koy gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, suñ boroom subhaanahu wa taala mi nga xam ne fu nit nekk ma ngi koy gis, nga jàpp ne am na doomu aadama joo xam ne fu nit nekk ma ngi koy gis. Doomu aadama buy dund sax mënu ko wax ma la koo xam ne faatu na, génn na àdduna, xamatul dara ci liy xew ci biir àdduna. Wa min waraihim barzaxun ila yawmi yub'athun. Ku faatu sa gannaaw barzax moo fa nekk, yaa ngi ci barzax yu dund barzax boo xam ne dund bu xayba la, kumpa la, fekk rek ñuy dekkal doomu aadama. Dellu waxati ne képp ku dugg bàmmeel diw sàngam la fa yaakaar. Loolu di wax di ay nar, di ay nar yoo xam ne benn nar gënu koo rëy rëy. Su fekkente ne am na ñu ko fay yaakaar day, ñi ëpp ci ñi gëm Yàlla, ñi ëpp ci jullit ñi yaakaaruñ ko, suñ seen borom subhaanahu wa taala ñu yaakaar. Te képp koo xam ne yaa ngi yaakaar keneen foofa ku dul Yàlla, perte nga. Képp koo xam ne yaa ngi wekk ci sa xol keneen ku dul Yàlla di ko yaakaar wala di ko ragal, perte nga. Ndax ka nga yaakaar moom xamoo ci ca lum nekk, ka nga yaakaar moom xamoo ca lam nekk, xamoo ca lam nekk ba koy yaakaar. Kon bokkaale yii nga xam ne dañ koy faral di gis, dañ koy faral di dégg, dañ cee war a wax, dañ cee war a wax. Nekk na loo xam ne nag ñi bëgg a jéggi dayoo, jéggi na dayoo ba noppi sax, jéggi na dayoo ba noppi. Ndax kii ku ko dégg nga xam ne dañ ko jàppee ab kilifa, te kilifa duñ ko jàppee kilifa diine, dañ ko jàppee kilifa diine. Xawma jën diine la nekk kilifaam day, waaye kilifa diine yi lislaam moom du wax wax yu mel ni koo xam ne ci kilifa la ci diine yi lislaam moom. Lii ki gën a ndaw ci diine ji nga xam ne du ci kilifa sax du ko wax, waxuma la koo xam ne dañ koo jàppee ne kilifa la ci diine lislaam. Kilifa ci diine lislaam moom boroom xam-xam la war a nekk boo xam ne dafa jàng xam-xam bu leer di ko jottali nit ñi, tënku ci alxuraan, tënku ci sunna. Kooku mooy kilifa diine, kilifa diine ci lislaam. Waaye lii moom kilifay aada la, kilifay aada la yoo xam ne dañ ko solal mbubbum lislaam, dañ ko solal mbubbum diine, ñuy mbubboo diine, di caaxaane diine, Di fowe diine. Lépp mën na ko, mën nañ fowe diine nu mu leen neexee, ba mu des li nga xam ne mooy seen yëfi maam, mooy seen yëf yi nga xam ne ñoom ñoo ko jagoo. Loolu moom ku ca wax tarfata ayn, ku ca wax lu gën a ndaw, nga gis ñuy woote, ku ne di wax, ñiy live di live, ñiy bind di saaga di saaga. Ka wax loola sax, yenn saa yi mu wax loo xam ne dëgg gu wér lay wax, mën naa am sax laay bi la ci jublu, dañ koy gis ne dañ koy wooloo di ko tuubloo wala di ko tere wala di ko wax yaa ngi yàq yoon wi wala yaa ngi gàkkal yoon wi. Kon ñoom la ñuy défendre leneen la lu dul lislaam, la ñuy défendre la ñuy ñag ba kenn du ko yàq leneen la lu dul lislaam. Yoon wi la ñuy wax, yoon wi moom kenn du ko laal, kenn du ko jege, gaaruwaare sax wala nga cos ko sax, su boobaa dañuy tukkil àdduna bi ci sa kaw. Waaye lislaam nag moom waxal ci lu la neex, suñ boroom waxal lu la neex ci moom, yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxal lu la neex ci moom, jëlal mbindeef teg ko ci palaasu Yàlla, wax ne mooy boroom jamono, moom moom lii, moom moom lii, nit ñi moom lañ yaakaar, xam na lépp. Su boobaa amoo benn problème yow, kenn du la woo di la tubloo, kenn du la woo di la caméra di la delloo ginnaaw ci la nga wax. Yow moom waxoo dara, yow amoo problème ak ñoom. Ki am problème ak ñoom mooy ku laal la nga xam ne mooy wax dara ci seen maam, wax dara ci seen yoon wi, wax dara ci seen bis yi ñuy màggal, wax dara ci seen caaxaan yi. Kooku moom moo am problème, kooku lañ amal problème. Kooku mooy ki nga xam ne moom la ñuy woolu, kooku mooy ki nga xam ne moom la ñuy màmb di ko diaboliser, kooku mooy ku bon ki, kooku mooy ki nga xam ne moom day dingat. Waaye ku wax ci Yàlla moom amul benn problème. Kon caaxaan yi dafa war a arrêté, te dañ cee war a wax. Nit du def ay caaxaanam, wax ci loo xam ne ci suñ borom subhaanahu wa taala naka sulul noona, ba noppi nag daal ne nag kenn waru ko fee weddee nag, kenn waru ko fee weddee. Allahul mustaan.
Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Allahumma anfa'na bima allamtana wa allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ñu ngi sant Yàlla tabaraka wa taala, di julli ci sunu sang bu tedd ba, sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di delsiwaat ci sunu ñaareelu jotaay ci jotaay yi ñu amal ci koor gi, te ñu ci jéem a leeral tawxiid ak ay xaajam. Sunu jotaay bu njëkk leeraloon nañ lan mooy tawxiid, xamle tawxiid mooy lan, wax itam ci xaaj yi tuuti. Tey nag incha Allah dañuy tàmbalee ci xaaji tawxiid yooyu. Waxoon nañ ne tawxiid dañ koy séddale ci ñetti xaaj. Loolu mooy li gën a fës ci waxu borom xam-xam yi, mooy tawxiidul rububiya, tawxiidul uluhiya, tawxiidul asma wa sifaat. Tey nag dañuy ñëw ci tawxiid bi njëkk, mooy tawxiid rububiya. Leeraloon nañ lan mooy tawxiid, kon xamoon nañ tawxiid. Léegi nag bu ñu waxee kon tawxiid rububiya, rububiya mooy lan? Rububiya moom itam masdar la, mu bàyyi ko ci fi'lu rababa, nga xam ne ci lañu jëlee rabbu, rabbu. Léegi rububiya day nekk sifa, day nekk melokaan ci melokaanu Yàlla yi, ñu jëlee ko ci tur wi di rabbu. Rabbu nag buñ ko waxee ci arab dañ koy jëmale ci ay maani, dañ koy jëmale ci ay sens yu bari. Bokk na ci almalik. Rabbu ci arab day firi almalik. Dañuy wax rabbu daar, rabbu sayaara, maanaam borom kër gi, borom oto bi. Kon rabbu day firi ki moom, day firi asayidul mutaa, mooy sang bi ñu topp, muy kilifa. Dégg nga yonent Yàlla Yusuf doon wax waaji naan ko udkurni inda rabbika, soo demee ca sa njaatige, mooy sa waaji, sa sang bi, soo demee nga fàttali fa samay mbir. Kon foofu rabbu foofu gis ko ko. Kadalika rabbu day firi al muslih, Kiy yéwénal ay mbir. Loolu yëpp dañ koy firé mooy kiy réparé. Loolu yëpp dañ koy firé rabb ci baatu arab. Waaye nag bu ñu waxee rabb ci istilaax nag, kooku moom mooy Yàlla. Loolu moo tax boo seetloo sax bu ñuy wax rabbu di ko moomale keneen ku dul Yàlla, ñaari day ànd ak idaafa: rabbu sayaara, rabbu daari, Rabbul manzil. Waaye buñ ne a rabbu muy borom bi, kooku mooy Yàlla. Mooy kan? Mooy ki moom, mooy ki moom, mooy ki ñuy topp, mooy ki ñuy jaamu. Kooku mooy rabbu, mooy borom bi tabaraka wa taala. Léegi nag suñu waxee tawxidu rububiya, mooy wéetal Yàlla ci doon gi mu doon borom, wéetal Yàlla ci doon gi mu doon borom. Kon Yàlla subhanahu wa taala moom mooy rabb. Kon rububiya melokaanam la. Kon moom Yàlla moom mooy borom ak rububiya, moom mooy ki nga xam ne mooy borom mbindeef yépp. Alhamdulillahi rabbil alamin, sant ñeel na Yàlla bi nga xam ne mooy borom mbindeef yépp. Waaw, qul a ghayrallahi abghi rabban wa huwa rabbu kulli shay'in. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla nee na ko waxal nañ ne waaw, ndax da ngeen may jàppee may sàkku ci keneen kurul Yàlla borom, te Yàlla mooy borom lépp. Kon borom bi tabaraka wa taala mooy borom lépp. Kon danga koy wéetal ci boromam googu. Boromam googu nag dafa am ñetti mbir yoo xam ne mooy gën a fësal rububiyaam googu. Bi ci njëkk mooy alxalq, Yàlla mooy ki bind, Yàlla mooy ki bind. Xaaliqu kulli shay'in wa xalaqa kulla shay'in fa qaddarahu taqdira. Kon Yàlla bind lépp. Kon lépp loo fi gis mbindeef la, kenn ko bind mooy borom bi tabaraka wa taala. Kon nga wéetal borom bi tabaraka wa taala ci ne moom moo bind lépp, moom kenn kese, keneen ku dul moom mbindeef la. Yàlla dong mooy alxaaliq, ku dul moom ak ab maxluuq nga. Kon moom mooy borom bi ba pare nekk boroomu ñëpp, ñëpp doon ay mbindeefam, doon ay jaamam. Waaye Yàlla mi bind itam kazalika al milk, moo moom. Yàlla moom mi bind moo moom mbindeef yépp. Moo tax nee na qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ardi amman yamliku samaa wal absaar. Waxlal nit ñi ne kan moo leen di wërsëgal mu bàyyeekoo ci asamaan ak suuf, waaye kan moo moom seen dégg yi ak seen gis. Lillahi mulku samaawaati wal ardi wa ma baynahuma. Yàlla moom asamaan ak suuf ak li ci diggante bi. Maanaam Yàlla subhanahu wa ta'ala moom moom lépp. Kon ñëpp ay mbindeefam lañ, mbindeefam yooyu yëpp moo leen moom. Kon da nga koy wéetal ci ne moom dong nga bind, ndax lim bind moo tax moom mooy borom. Waaye kazalika moom dong nga moom, moo tax mooy borom ñëpp. Moom dong moom mooy borom ñëpp. Kon al milk. Waaye ñetteel bi mooy atadbiir. Yàlla moom dong mooy doxal mbir yi. Mbir yi ni muy doxe moom dong nga koy doxal. Mooy wërsëgalaate, mooy xéewalalaate, mooy joxe, mooy xeñ, moo yor njëriñ, moo yor lor, mooy dundal, mooy rey, mooy dogal. Maanaam mooy def lépp. Mbir yi ni muy doxee ci loxoom la nekk, lépp ci loxoom la nekk. Moo tax nee na qul man yarzuqukum min as-samaa'i wal ardi amman yamliku sam'a wal absaar wa yuxrijul hayya min al mayyiti wa yuxrijul mayyita min al hayyi wa man yudabbirul amra fa sa yaquluuna Allah. Nee na laajal yéeféer yi, soo leen waxoon ne waa yéen kan moo leen di wërsëgal wërsëg wi bàyyeekoo ci asamaan ak suuf, kan moo moom seen dégg yi ak seen gis yi, kan mooy dundal lu dee ci lu dund, maanaam kan mooy dundal, kan mooy génnee lu dund ci lu dee, di génnee lu dee ci lu dund, kan mooy seetantal mbir yi di ko doxal. Nee na boo ko laajee yéeféer yi ñu ne la Yàllaa koy def. Kon lépp Yàllaa koy doxal, lépp Yàllaa koy doxal. Kon moo bind, moo moom, mooy doxal. Loolu moo tax yéeféer yi ba ñuy jaamu seen xërëm, Yàlla ne wallazina tad'una min dunihi maa yamlikuuna min qitmiir. Nee na ñi ngeen di jaamu te duñ Yàlla, Xitmiir sax moomuñu ko, moomuñu dara. Bu ñu xollee doomu tàndarma, mbuus bu oyof bu ndaw boobu ëmb ko, Yàlla mu ne ñi ngeen di jaamu duñu Yàlla, loolu sax moomuñu ko. Kon Yàlla bind ñëpp, moom moom ñëpp, mooy doxal lépp. Yàlla lépp moom moo koy doxal. Loolu mooy tawxiidu ar-rububiyya. Kon da nga ciy wéetal Yàlla. Kon ñett yooyu yëpp ci rububiyya gi, maanaam ñett yooyu yëpp mooy tënk rububiyya. Kon da ngay wéetal Yàlla ci doon gim doon borom, wéetal ko ci doon gim doon borom, moom dong ngay borom, moom dong nga bind, moom dong nga moom mbindeef yi, waaye moom dong ngay doxal ci ñoom lim bëgg. Fa'aalun lima yurid. Waaw, yudabbirul amra mina samaai ilal ard, mooy doxal mbir yi di ko seetantal nu mu bëgg mu demee noonu lay demee. Luqmaan ba muy dénk doom ji ne woon na ko innaha in takum mithqaalu habbatin min xardalin fa takun fi soxratin aw fi samawati aw fi ardi yati biha Allah. Bu fekkee ne da ngaa am wërsëg woo xam ne daa toll ni pepp, nga nekk ca asamaan wala moom mu nekk ca suuf, Yàlla dina la ko andil. Kon moo yor mbir yi di ko doxal. Loolu nit ki da koy gëm, gëm ne loolu yëpp Yàlla kese ko yor, mu wéetal ci Yàlla, du ko ci boole ak dara, du ko ci boole ak dara. Moo tax léeg-léeg borom xam-xam yi di tënk ne tawxiid rububiyya mooy wéetal Yàlla ci ay jëfam, mooy jëf yi nga xam ne Yàllaa ko jëf, nga wéetal ko ci yëg ne jëf yi Yàlla kese moo ko jëf, kenn fekkut ko ci, bokkut ko kenn, kenn jàppalewut ko. Wa ma lahum fihima min shirkin wa ma lahum minhum min zahir. Borom bi nee na bokkul ko kenn, bind gi bind asamaan ak suuf ak doxal mbir yi, nee na bokkuma ko kenn, kenn jàppalewut ma, kenn sotlewut ma ci, lépp moo ko def moom kenn càppaacuuli. Kon jëfam yi muy jëf moom Yàlla xajalut ci kenn, moom dong nga ko def. Ay jëfam nit ki day yëg ne jëf yooyu Yàlla dong nga ko jëf, moom dong nga bind, ku dul moom mbindeef nga te moo la bind, moom dong nga moom mbir yi, moom mbindeef yi, alaa lahul xalq wal amr, tabaarakallahu Rabbul alamin. Kon moom moo bind, moom moom, waaye lépp luy dox moom moo ko def. Wa saxara lakum maa fil ardi jamian, liy dox lépp moom la, moom mooy doxal mbir yi. Tawxid boobu nag muy tawxid rububiyya, dafa nekk tawxid boo xam ne xel da koo nangu, xel ci boppam da koo nangu, ndax nit ñi xam nañ ne lépp lu am daa am ku ko amal. Xel nanguwul dara am te amul lu ko amal, xel nanguwul loolu. Xel nanguwul daray dox te dara doxalu ko, xel nanguwul loolu. Kon xel ci boppam dafay nangu tawxiid boobu. Loolu moo tax yéeféer yi gëmoon nañ tawxiid bi, parce que tawxiid bi ku koy weddi rek dafay dof doflu, mais ñëpp ko xam, maanaam ñëpp a xam ne Yàlla bind moom moom. Moo tax Firawna ak ñam àndaloon, borom bi ne wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa, nee na dañoo weddi samay kéemtaan, waaye wóor na ci seen biir ne am na Yàlla. Mu ne kawe kawelu ak tooñ moo tax ñu weddi ko. Moo tax ñiy weddi Yàlla naan Yàlla amut, dañuy dof doflu rek ak a nganda ngandalu rëy rëylu, waaye ñoo gën a xam ci la ne Yàlla am na, parce que xel ci boppam moo nanguwul ñu naan nangam am na te dara amalu ko. Loolu xel nanguwu ko. Xel li mu nangu mooy lu am lu ne am na lu ko amal, lu am lu ne am na lu ko amal. Loolu moo tax dañuy wax ne Abu Hanifa rahimahullah dafa mos a dajee ak ay nit ñoo xam ne dañuy weddi ne Yàlla amut. Bi mu dajee ak ñoom, ñu joxante rendez-vous, war a def benn munazara, benn débat. Mu tardé tardelu. Bi mu ñëwee ñu ne ko: "Yow, lu tax nga tardé?" Mu ne leen: "Man de damaa gis benn bato, benn gaal gu mag, mu sarse ba fees dell, nekk ci géej gi daw, kenn dawalu ko, gaal gi kenn defaru ko." Gaa yi ne ko: "Yow da ngaa dof, loolu mënul nekk, mënuñoo am gaal goo xam ne mu ngi ci kaw suuf di daw, kenn defaru ko, kenn dawalu ko, loolu mënut nekk." Mu ne: "Yéen kon gaal ci boppam gëm ngeen ne mënu fee nekk lu ne daa am ku ko defar, mënul daw lu ne dañ koy dawal. Waaye léegi ngeen bàyyi fi loolu, bëgg gëm ne aduna bii Ak mbindeef yi fi nekk ak ni ñu yéemee, kenn defarul leen, kenn bindul leen. Ah, loolu ak ndof la. Moo tax kaw kaw ba dañ ko wax noo xamee Yàlla, comme moom jàngul alxuraan ak yooyu, mu ne man daal li ma xam mooy neefere gëlëm. Comme ab sàmmkat la, day sàmm, mu ne neefere gëlëm dafay tegtale ne gëlëm am na. Mu ne boo doon dox gis ay tànk yu jaar fii itam, dalay tegtal ne am na ñu fi jaaroon. Booy nekkee ci àll bi nga gis ne fii ay tànki naga ngi fi, fii ay tànki yeneen ndegmente fi, day war ne ah, am na ndegmente bu jaar fii de. Mu ne aduna wala suuf si ma gis ak ay yoonam ak ay xuram ak montagne am, nee na ak asamaan si ma gis ak ay nguroom ak biddiwam ak géej géej océan yi, dafay tegtal ne ku xereñ ku màgg moo leen bind. Parce que gis nga xel mi ci boppam day war ne loolu dafa am. Kon tawxiid ar-rububiyya xel ci boppam da koo nangu. Loolu moo tax yéeféer yi gëmoon nañ ko. Loolu moo tax nit ki nu muy gën a settantalee ci mbindeefi borom bi tabaraka wa taala, daf koy gën a yokk renforcer tawxiid rububiyyaam boobu. Moo tax am na solo trop di settantal ci kéemtaani borom bi ak ay mbindeefam. Borom bi nee na sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alxaq. Dinaa leen wan samay kéemtaan ci seen bopp ak ci gox yi, bam leer na leen ne alquran bi mooy dëgg, bam leer na leen ne l'islam mooy dëgg. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Borom bi nee na xanaa du ngeen xool ci seen bopp. Qul unzuru maa fi samaawaati wal ardi, xanaa du ngeen xool li nekk ci asamaan yi ak suuf. Moo tax nee na alladina yatafakkaruna fi xalqi samaawaati wal ardi rabbana ma xalaqta hada batilan subhanaka faqina azaban naar. Ñi nga xam ne dañuy xalaat ci bind gi Yàlla bind asamaan ak suuf, bu ñu xalaatee ba pare résultat bi li muy jur mooy li Yàlla bind ko ci ay neen, ci ay caaxaan. Kon ci bu ñuy tënk mooy tawxiid rububiyya mooy nga wéetal Yàlla ci doon gi mu doon boroom, ne moom dong nga bind, moom dong ngay boroom, moom dong nga moom, moom dong ngay doxal mbir yi. Loolu moom kese ko def. Loolu nag alquran tegtal na ko, sunu tegtal na ko, waaye xel mu mucc ay biram da koo nangu. Bokk na nag li lay dimbale ngay gën a renforcer sa tawhid boobu mooy ngay xalaat ci kéemtaanu Yàlla yi ak ay mbindeefam, nga xam ne dëgg-dëgg ki def lii kookoy borom bi tabaraka wa taala, kooku mooy rabbu samawati wal ardi, kooku mooy aalimul xaybi wa shahaada, kooku mooy rabbu kulli shay'in, kooku mooy xaaliqu kulli shay'in, subhaana man xalaqa fa abda. Kon dañuy taxaw ni foofu ba beneen ñëw ci jotaay bi ci topp. Hada wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira.